Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk téléspectateurs yi, ñu ànd ak yéen ba tey ci seen naafile du jour. Tey nag di guddi 15 ci weeru koor. Képp ku ci naafila juróom benn rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatixatul kitab benn yoon, iza jaaha nasrullahi benn yoon, lixlaas 35 yoon. Ku julli julli yi des na ko nungal ak kooram ak julleem, te mboolem ñaawteef yu mu mës a def des na ko ko soppil ak yiw. Kon boog loolu mooy seen guddi 15 fan ci guddi weeru koor. Ku ci naafila juróom benn rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci faatixatul kitab benn yoon, iza jaaha nasrullahi benn yoon, lixlaas 35 yoon. Yàlla na suñu boroom nungu suñu koor. Jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil